Nga xamante ne ay faits yu am la pour ñu ñun ñi ñëw analyser, rappeler wut nit ñi pour ne leen dem leen ngeen defi ay recherche quoi, pour nekkut loo xamante ne ni lu kii la quoi, loo xam ne nit ñi dañoo tëb rek créer ko quoi. Effectivement, Djiby Dramé, su ma juumul, les bassins de xaw ma nuit des bassins, su ma juumul nuit des bassins yooyu amoon soon na ko fi amoon quoi 2012. Moom ci lañ doon wax ne Djiby Dramé moom it ji góor jigéen la, affaire yooyu noonu quoi. Organisé woon na fi benn soirée bu ñu doon wax nuit des bassins. Bu ngeen demee ngeen tapé, da ngeen xool ay liñ leen di citer, dañ leen di citer ay date, citer leen li nga xamante ne ay faits yoo xamante ne yu am na quoi. Nekkul ay accusation yoo xamante bi dañoo jël teg ko ci seen kaw, parce que c'est pas la première fois. Pape Cheikh Diallo mosoon nañ ko fi arrêté, festival ba doon am ci Ndar, yàggul ñu tuddaat ko ci yenn info yi nga xamante, yenn yi nga xamante ne amaatoon na fa Thiès. Bi nga xamante ne moomu ci nag mooy bi amoon le 26 mai 2015. Loolu 2015 la woon, ñu ne dañ ko fekk ak éva sexuel, mu ngi doon def naka su dul doon moom ak beneen góor boo xamante ne góor la comme moom, nekkul jigéen. Mu nekk
Ko ci commentaire yi, nee na festival jazz 2015.
Festival jazz la 2015, loolu 2015 la, 26 mai, festival jazz 2015. Loolu demal nga tapé ko, di nga gis site yëpp dinañ la ko indiwaatal quoi, pour rappeler ñi nga xamante ne en fait dañuy jàpp ne voilà mooy loolu. Tey nag bu toogee, li ci gën a garaaw mooy dañoo yor benn feebar, parce que bi ñu enquêté dañoo gis ne sept personnes yoo xamante ne dañoo yor feebar bi, mais yemuwul si dañ doon tëddante si seeni biir. Mais li ci gën a doy waar dañoo gis ne affaire bi réseau la, te réseau bi dañ leen bi ñu leen localiser, dañoo gis ne ñu ci bëri ñii ñu ngi Sénégal, am na ñoo xamante ne ñu ngi bitim réew. Léegi nag lenn dafa am, dañoo bind am communiqué yi, après dinaa gën a defaat yenn kii. Léegi ñi nga xamante ni ñu ngi bitim réew, ñoom dañoo sàkku, am na ay tubaab yoo xamante ni ñu ngi Sénégal, ci arrestation bi lañ bokk.
Waaw, maa ngi déglu nag kii noonu, maa ngi dégg, maa ngi dagg sax. Damaa bëgg nga wax tur bi, maa bëgg nga wax turu tubaab bi. Gars yi doon def xool Google, ngeen xool histoire bi. Ndax xam tax jàpp ñu Pape Cheikh Diallo ndax dañ ñu góor jigéen la. Jàpp ñu ko loolu, il faut ñu leeral affaire bi. Dañu leen jàpp ndax dañoo war a feebar ba pare dañoo continuer di ko wàlle ay
di ko wàllante ci seen biir.
Di ko wàlle ay xale encore, di ko wàlle ay mineur. Problème bi loolu la. Mais ñoom bu doon dañuy dindi loolu seen biir ñi saa ñu def, saa ñu bokk cee boole lu salte, kenn du leen jàpp. Mais ñoom boo xoolee ba xool, day mel ne noonu sax noonu Sénégal la, mooy noonu, mooy ñoom bëgguñu Sénégal, parce que mënoo yor feebar di ko wàlle ay xale yoo xam ne ñu ngi Sénégal, peut-être amuñu moyen, surtout ay étudiants, ay góor ak jigéen, ñu continuer di leen wàlle feebar bi, duñ proteste ba pare jël vidéo di ko jaay. Nekkul dañ leen ko dem te gratuit, dañ leen jaay vidéo yi. Léegi est-ce que damaa bëgg Ñu dem xool tubaab bi, ngeen dem.
dañ doon jaay. Nañ dem ñu tapé.
Ñu ko bu ngeen demee xool rek di ngeen xam tubaab bi ñu ngi ko jàpp ci tubaab bi ñu ngi ko jàpp moom, ñu ngi ko jàpp moom 2025 la ko jàpp.
Effectivement.
Tubaab bi ñu leen jox vidéo yi dañ koo jàpp.
Mais tubaab boobu, ban tubaab la caraxu?
Jàpp mënu ma xaw ma tur bi, peut-être extrêmement xam na tur bi. Damaa bëgg Tur bi, dem leen Google, dem leen Google ngeen.
Pierre Robert.
Xaaral ma récapituler parce que comprendre ma.
Daa baax daa
Ñi nga xamante ne ñooy mooy ñi ñuy jàpp ci góor jigéen ñi, maanaam depuis démb ak tey, ñoom dañ doon sëyante ci seen biir ba pare di ko filmer, di ko yónnee benn tubaab boo xamante ne jàpp nañ ko depuis 2025. Exmor noonu.
Effectivement.
Maanaam Pierre Robert la tudd.
Pierre Robert, Pierre Robert la tudd. Affaire bi réseau la, réseau bi nag am na ñu nekk bitim réew, localisé nañ leen ba léegi, bind nañ pour ñoom ñi nga xamante ne ñu ngi bitim réew, ñun delloo ci leen Sénégal, ñi nga xamante ne ay français lañ nekk Sénégal.
Exmor, dagguma la, Yàlla bu la dee dog. Adamo dafa dugg léegi ci live bi, damay profité wax leen ko. Moom Adamo du sori ci cas bi parce que am na ñu muy protéger. Gis nga caga ji ci Sénégal ak li la jàng yi ñuy jël Adamo di xaritoog ñoom, di jëloon doon jël Roxy Sida balaa moo fay. Xam nga temps yi dafa fay, kenn bëggatu ko parce que buy wax ak nit dalay enregistré. Adamo tamit buy wax ak nit dalay enregistré. Mais képp ki ngeen doon gis muy xaritoo ak ñaar ñooñu, ci affaire bi nga bokk, te du yàgg dara sa affaire dina feeñ. Adamo nag doo leen ko gis mu sori ci cas bi parce que moom ripaas lay jaamu, du ci sori parce que am na ñu muy protégé. Ex ñëwal.
Voilà, léegi nag cas bi, pour def rappel, su ma juumul 2002, en 2021, 2022, am na benn rapport boo xamante ne defoon nañ ko fi ba lu toll ci 550 personnes waa Jamra yoroon nañ ko ba joxoon ko ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, à l'époque moo fi nekkoon, ba ministère waxoon ne dañuy publier li nga xamante ne moo tur yi, mooy tur yi Jamra ñu ngi yore tur yi. Su fekkente ne am na ñu ne ci laay bi, danañ ko confirmer, parce que ñu bëri dañuy déglu mais duñ dégg quoi. Ministre jëloon nañ information boobu ba ne dañ koy publier ñi nga xamante ne ñooy tur lañ, parce que Jamra dafa cité woon ne am na ay ministre, am na ay DG, am na sax ñoo xamante ne dañuy wooyee seen bopp ne ay kilifa diine lañ, am na ay animateur, am na ay musiciens, journaliste, ak ñi nga xamante ne sax ay société civile lañ ak citoyen lam ordinaire yi nga xamante ne ñu ngi. Léegi nag ñu ne loolu buñ ko defee Day heurter li nga xamante ne mooy sensibilité nit yi quoi, parce que tamit koo xamante ne ni jàppoo ko ci lenn, mais ñoom dañ leen ñu ngi yor liste bi, te buñ leen mayee kii, ñoom danañ publier li nga xamante ne mooy affaire bi. Léegi nag Mame Matar Gueye, jot naa ko gis sànq ni mu def benn intervention, nee nañ des na li nga xamante ne mooy intervention yi des na. Te man ñi nga ñaari tur yi ñoom lañ cité waale nit ñi xam, ñoom la nit ñi xamaale.
Intervention pour lan? Mame Matar Jamra dafa def intervention pour ñu bàyyi Pape.
Non, dafa génn pour confirmer ne des na ñi nga xamante ne war nañ leen arrêté, te ay ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi yor liste bi. Pour war la ne la mbir mi dafa nekk loo xamante ne ni lu yàgg la, parce que yàgg nañ ko suivre, yàgg nañ ko fi gis. Mbir mi dafa bëri doole torop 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 depuis pendant des années. Buñ toogee di citer ay nit tey nag, li gën a doy waar mooy yor feebar bu ñaaw, feebar bi nga xamante ne ni lu garaaw la, ba pare di ko wàllante ñoomu leen ci seeni biir, ñoo dem di tëdd ak ñeneen di ko wàllante, ba tey jii laa mu agsi fi nga xamante ne ni foofu la agsi. Léegi nag lenn dafa am tey di nga gis ay nit génn, parce que laa commencé nañ ñi nga xamante ne ni boo demee Facebook ba, comme ni ko ci waxee, am na ñoo xamante ni def nañ seen i front, commencé di défendre la défendre, mais koo xam ne dañ laa jàpp loxo ci poche, parce que fir gendarmerie Kër Massar ñoom ñoo def intervention yi. Biñ leen defee ba pare, ñoom dañoo jël mbir mi jëppal ko tribunal Pikine Guédiawaye actuellement lundi.
Ma dagg la wàcc, ah, ma dagg la wàcc.
D'accord.
Am lu tax Enquête boobu, liste boobu du sori.
Vas-y.
Xam nga du sori, dafa am benn jaboru sëriñ.
Xale ci nekk bu ci nekk.
Bu yor immeuble biir Almadi. Enquête boobu loolu du sori, même enquête spatiale bii ñi ñu ci yab rek la ñuy éliminer, mais barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke du sori, parce que bu soree Sénégal dama am matt seen yaram yi jàpp ko di ko matt.
Caraxu et puis ma dolli la caraxu, ma dolli la caraxu, ma dolli la.
Du sori.
Caraxu, ma dolli la.
Bu soree rek, bu soree dëkk bi da yëngu de.
Caraxu, li ci gën a kii, Pape Cheikh ci boppam moom confirmé ne voilà te aws pour ñu bañ a ko ci mel mi comme mbir mi dafa nekk ci loxo gendarmerie, nekk ci loxo enquête, ñi may ñeneen ñi ñëw quoi. Mais en tout cas cas bi dina critiquer quoi, noo rëy nii.
Mor, maa lay siyaar bu baax, sama frère patriote, di siyaar waa live bi. Ñun affaire yi moom amul kenn kaa xamante ni dañ la ciy protéger, parce que góor jigéen, Yàlla ci boppam moo njëkk a xaraamal góor jigéen, ne fu mu jaar yoon bii jaaral beneen yoon. Te li gën a catastrophe ci cas bi mooy dañoo am feebaru sida, sept personnes, sept personnes. Léegi sept personnes yu doon ay góor jigéen yu am feebaru sida, ñaata nit lañ ko war a mën a wàll tey ak sida bi, ravage bi muy def fii ci Sénégal? Loolu dafa grave quoi. Te bu ngeen xoolee Pape Cheikh Diallo, c'est pas la première fois ñu koy tudd ci affaire góor jigéen. Ñun amuñu kenn ku ñuy protéger, parce que moom déjà un célébrité la, dafa am ay boy yaa xamante ni dañuy lor ci, dañuy roy ci moom. Te fu mu toll nii ñoom xaalis ñu ngi ko amee baax na. Te Pape Cheikh lañ dégg de, yooxu dina jóg fu ñu ko foogul. Enquête bi bu gënee doxo ba ci kanam di ngeen dégg la ña nga xamante ni da ngeen di am surprise, parce que lii dafa commencé bari Sénégal. Affaire du góor jigéen dafa bari ay protection, amul kenn kaa xamante ni da lay protéger ci mbiru góor jigéen ak loo munti am ci tur, xaalis boo mënta am ci alal, darajo boo munti am, koo munti nekk, buñ la protéger. Parce que Pape Cheikh Diallo ci boppam moom weddiwul affaire yi. Dafa am benn gang buñ jàppoon ñuy sëy seen biir, bañ leen jàppee, enquête bi dox, ñooñu tudd turu Pape Cheikh Diallo. Gars yi ban demee jëli Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh ba mu ñëwee moom weddiwul, daf ne xam na waa ji, ñoom ñaar ñoo nekkoon en couple. Léegi Pape Cheikh, gis naa ay nit ñaa nga xamante ni ku ci mel ne Pascal, maa ngi koy gis muy génn naan day weddil Pape Cheikh Diallo. Yow ki jëf-jëf ji moom weddiwul, yow nga ne yaa koy weddil. Te waa brigade si Kër Massar ñooñu duñ caaxaan. Te enquête bi dañuy
Nooree ni nooree ni nooree ni ma dagg la si. Wallaahi dafa am loo xamante ne ni daf maa fekk, mais man mën naa la citer ay tur yoo xamante ne ni laa ci biir enquête, parce que nombre bi ñu arrêté, c'est pas 11 personnes yi
Mais si moo am loo xamante ni doo ko bay bayal, parce que ñun dañoo am benn société boo xamante ni Sénégal 95 % c'est des musulmans. Dafa am ñun ay suñuy xale ak suñuy rakk, suñuy doom, suñuy jarbaat yaa xamante ni dañoo nekk sur les réseaux, dañuy gis ñooñu. Léegi ñun am waruñoo am maanaam taxaw fii ne dañuy am kenn ku ñuy protéger. Man de ku ma ci xamoon sa tur, billaahi dama koy wax fii ci live bi ne diw nii si la bokk.
Na ñu bari ñu nekk si ginnaaw de. Billaahi wallaahi taalaahi, su ma xamoon seen tur dama koy wax ci live bi ne diw ak diw ak diw ak diw ak diw ci lan bokk. War ñu leen a protéger. Góor jigéen day yàq réew. Tey boo demee ba européens yi si boppam, démb ma bërki démb dafa am benn joueur bu
Noreyni.
Waaw.
Noreyni, xaaral tuuti. Ay man maa jommi di, ay man maa waaru di. Xam nga benn numéro 33 woo na ma léegi léegi léegi, ma coupé ko parce que ci téléphone bii may live ci la ma woowee. Sama numéro Sénégal bi mu ngi fii ci sama téléphone bii may live. Ba ma woowee dama coupé parce que su ma jëlee day dagg live bi. Mais barki Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi ma yaakaar kaa bii, bu ma leen waxee turu ki ma wax léegi, bu ma leen waxee turu ki ma wax léegi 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 nii, kaa bii du sori parce que tur bi ma tuddal nii léegi du dem fenn. Au cas où nag dama leen koy wax ngeen déglu ko devant tous les Sénégalais, ngeen xam ne Awoush Kitty waxoon na ko balaa ñoo xëy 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 def seeni njuuj njaay bàyyi Pape Cheikh Diallo mu ñibbi. Du ma tuddagum turu kenn nag, mais bu ñu bàyyee Pape Cheikh Diallo mu ñibbi, dinaa leen junj, di leen junj, di leen junj, du ma tudd turu kooku.
Awus, Awus.
Ma ko tudd, ma tudd ko.
Tur woowu, waaw, tur woowu heure boo ko tuddee, billaahi dañ lay jël si Dubaay.
Dañ may jël si.
Loolu moom maa la ko wax.
May jël si.
Gis nga, xam nga lan la, may ma tuuti Awus, maa ngi ma leeral. Kaa bi man ak Pines.
La ilaha illallah.
Man ak Pines dañ see defoon live 2023.
Allahu akbar.
Yaa ngi dégg, ñu defoon ci live 2023, xoola.
Ndekete ci raxu Pape Cheikh jàpp ñu ko tey de, Pape Cheikh jàpp nañ ko depuis démb.
Du kaa moom, du kaa bi dama ñu la ah borom Jamra dafa génn, yor na liste, wax ni am na ay sëriñ, mais dafa daw reculer, nanguwul génne liste bi. Liste boobu du mas a génn. Xoola cas bi nii, peut-être Pape Cheikh Diallo ñoom mën nañ ko éliminer parce que lu tax cas bi dafa am feebar, dafa am ay xale yuñ ci wàññi feebar.
Dëgg la.
Xoola cas bi nii, dafa am sax ay jigéen ñoo xam dañu leen rawale yóbbu leen Amérique, billaahi, pour rawale leen bañ, pour ñu bañ a wax. Am na ñoo xam ne nii may nañ leen visa ñu daw génn dem Amérique toog fa pour tëj seen gémmiñ. Du mujj fenn, wala boog bu mujjee fenn, bu ñu ñemee dëgg bi ba enquête bi sori, bu mujjee fenn. Am na ñoo xam ne nii ñu ngi leen di gis ci télé bi, ñu nekk ay ñu am maanaa biir Sénégal, ci dañ leen xeeb. Xam ne moo tax Sénégal dañu bàyyi ku gis jox ko cër wala ku gis yaakaar ni kilifa la. Sénégal bëri wala ay kilifa ñu fa nekk, ñu bëri duñu ay kilifa.
Tey laa jommi.
Dëkk bi day waar.
Waaw, tur bii ñu ma tuddal ñu léegi nii.
Bàyyi nga noppi. Adamo lu ko fayloo live bi sax xamu ko, xam ku ko fayloo live bi. Adamo du question ndaw sos lay saamu sutura de, mais xam naa ne cas bi bu fekkee namp nañ ko dëgg, ah, du ci ñemee sori.
Caraxu laa man ci suba bi ma defee publication bi, commencé naa laa nii may waxee nii rek, maa ngi jot sax ñu may bind nii ay menaces, affaire yooyu noonu quoi, pour wax la ne la bi xaaral aw xaaral.
Bu kaa bi critiqué damay teg jeexal. Man moo xam ngeen ma moom, damay teg jeexal. Dëgg Yàlla, man kaa dafay xasal sama yaram bi. Tur biñ ma tuddal nii léegi.
Awus Kitty, yow tey jii nga tudd ki nga xamante ni moom la la tuddal moo gën fuuf, parce que loolu boo ko defee di nga protéger askan bi. Tey amul kenn ku ci protéger ku munti doon. Billaahi wallaahi, dañ ko war a tudd parce que yow tu es véridique. Xam nga yow sànq da ngaa wax benn wax bu am solo, nee nga amoo kenn koy protéger, da ngay dóor lépp ci toile bi. Tey bu fekkee benn
Bii moom dama ko ñemewul, dama ko ñemewul.
Parce que Viviane xaritam la, Viviane ak Pape Cheikh Diallo ay xarit lan, looloo tax da koy protéger. Li mu war a wax dëgg du ko wax. Mais affaire bi amul ñu protéger parce que tey ñun dañuy ñun ñu protéger suñ société moo ñu gën ñu protéger ay nit yaa xamante ne ay benn benn nit lan. Amul dara luñ ci, parce que lii kaawu góor jigéen la, du kaawu bu ndaw, affaire góor jigéen te ba pare dafa am seen dunoo sida. Ñaata nit lañ ko mën a wàll? Bu fekkee ñoom dañ doon sëy seen biir, ñoom ñëpp kon sida la. Léegi ñooñ image, léegi lobby boobu noonu sagam am na ñenn ñu si jàpp te xoole ñoom ñii. Xam nga yow boo ko waxul ñoom dinañ ko wax, parce que ku si jàkkaarloo procureur di nga wax dëgg, parce que ñi nga xamante ni ban leen jotee jàpp, ñoom avoué wul, danoo avoué, danoo taxaw ni ñoom la xamante
Mais Noreyni, Noreyni, c'est yow comprendre ba moo tax. Xoola aw Sénégalais yi koy seetaan ni naan ko waxal.
Awus bu waxee.
Non.
Du ñu lay amal problème de. Yow daa mel ne ko suba. Awus, téye sa micro. Awa, sa micro bi. Loolu dama am lu ma la wax. Awus, sa micro bi muy génn. Awus bu waxee.
Du ma wax de, du ma wax de, du ma wax.
Sénégal yi koy seetaan, daa may ma rek ma leeral. Sénégal yi lay seetaan nii naan la Awus waxal. Billaay soo waxee ñun mënutul may
jàmm ci internet. Ki may suuf si ki may wax ni moo ma ëpp doole fuuf, day teg décret di bind ay décret. Tubaarikàlla, mënu ma wax.
Dafa am ñu ñuy topp biir Sénégal. Di see di dugg si ba fees dell. Heure su Awus waxee, Sénégal yi di ko seetaan di ko tappateel. Barki Serigne Touba Mbacke, ñu tudd may jàmm ci Sénégal. Pour la Sénégal dëkk naa fekk la. Bu fekkoon ay musiciens, ay waykat nii rek mën ngaa tudd, mais affaire bi dafa laal ñeneen ñu raw ñooñu. Heure soo waxee dootoo am jàmm ci réseau yi, xanaa nga futte.
Ñu roof ko feebar. Dañ koo sànni loo xamante ne tubaari kàlla masàllaa, lekkal boppam sax mënatu ko. Man taluma loolu. Kii moo ñu ëpp doole ñun ñëpp, ñun ñëpp moo ñu ëpp doole, ëpp ñu xaalis, ëpp ñu doole, ëpp ñu xaalis. Nee na ma boo paree woo ma. Maanaam est-ce que yéen a ngi may dégg? Instant bi mënaguma teg jeexal, mënaguma teg jeexal. Xam leen ne cas bii, barki Seydina Muhammad bu ma yaakaar sama àdduna ak sama alaxira, man kilifa yi dañ maa gis ngeen bi may wax ak yéen nii, mënoon naa jël sama beneen téléphone, sama beneen téléphone a ngi nii. Mënoon naa jël sama beneen téléphone bi, gis ngeen nii dafa fay sax. Mënoon naa jël sama beneen téléphone bi dékkale ko fii comme ni Adamo ak Roxy di def, mais man duma enregistré. Moo tax kilifa yi ci Sénégal, ku la gën a ëpp daraja nga ne kii la, dañ may woo téléphone di wax ak man te ragal luñ ci dara. Mais tur bi moom da ngeen ma koy jéggal rek te xam ne mënuma koo wax. Mënuma ko wax de, mais réew mi waxal man instant yi damaa tiit bay lox, maa ngi sax lox, barke Serigne Babacar. Xam leen ne daal Pape Cheikh Diallo du tey lañ ko jàpp, jàpp nañ ko depuis démb. Information bi tey lay doog a génn. Démb set yi commencé woon na.
Barki démb.
Am na ñu demoon commencé set yi.
11 personnes Démb lañ leen arrêté.
Du ma wax.
Pape Cheikh démb
Démb lañ ko arrêté. Arrêté wuñ ko tey de. Démb lañ ko arrêté. Te démb la set yi commencé. Borom dara démb lañ commencé dem seeti ji ki nga xamante ne moo di Pape Cheikh Diallo. Jàpp ñu ko tey de. Démb lañ ko jàpp, mais tey la information bi commencé fuité nànk-nànk ba site internet ci jot ci ba mën koo dugal.
Ba placé leen.
Mais réew mii doy na waar de, ñu ex mort. Man damaa tiit, dama tiit. Man mii dama leen ragal sax. Man mii dabaa duma changer numéro. Ñëwal ex mort ba nooree ni.
Xam nga Sénégal bu doon caaya la, ñor ga dagg na. Parce que jamono bii nii réew mi dafa yàqu, parce que dafa am la nga xamante ni gars yi moom la ñuy jaamu muy alal. Ñu ko amee baax na. Loolu moo leen di pousser à ce que tey ñoom ñuy dugg ci ay lobby. Gis nga affaire de góor jigéen yi yii nii, yii dafa yàgg Sénégal, dafa yàgg Sénégal. Te tey jii nii ñun, bon, danoo am benn société ba nga xamante ni Sénégal dafa am lu ñu ba léegi ñun Ivoiriens yi, ñun fan lañ jëm ak ñoom? Te ñoom nga xamante ni ñoom ñun rek leen bañ, Ivoiriens yi, ñun fan lañ jëm ak ñoom? Tey boo demee ba maam boo waxee ñu ne Sénégal non, 95 % c'est des musulmans, dëkk bu Alaaji Maalik tëdd, Serigne Touba tëdd fi, Baye Niass tëdd fi. Boo waxee ñu naan non, ñi ñoo fi tëdd, te Sénégal moo gën a yàqu sax. Ah, fu mu toll nii Europe. Lan moo fi jar lii? Lan moo fi jar lii ci àdduna? Ci kaw Pape Cheikh, Pape Cheikh ma moom, man lii bettu ma. Man ba ma déggee ñu ne Pape Cheikh ba lii bettu ma, parce que lan, dañ ko yàgg a jiiñ genre yi. Te ba pare comportement am rek dafay kii loolu quoi. Sénégal dañoo mën a bay bayal ay neexal ak ay kii, non, ay kii daf maa neex ak te am na fi ay góor jigéen yu bees nga xamante ni ñi commencé di génn ci internet bi di def ay yëfu jigéen. Ñi ngeen di bay bayal, Sénégalais yi ñoo leen di gën a poussé, di leen encouragé su lu ñàkk fayda yooyu noonu ñu nekk. Bugguma tudd tur nag, mais am na si ne yéen a leen gën a xam, yéen ñii commentaire yéen a ngi seetaan, yéen a gën a xam ñi may wax. Ay góor jigéen intercontinental la, te yéen a ngi leen di encouragé ñuy am ay vues, ñuy yàq société bi. Te actuellement nii internet bi mooy média bi gën a rëy tey. Gis nga lii nii, Benn fact, benn publication bu ndaw la, wër na àdduna avant 5 minutes. Léegi tey jii nii, bu amee ñeneen ñaa xamante ni ñi ngi encouragé loolu noonu, léegi dañuy toog di leen seetaan. Damay confirmer nag sa, damay respecter sa décision bul wax. Am na si ñaar, mais ñoom ci boppam ñoom dinañ dem ba waxal avouer seen bopp. Procureur ñooñu bu leen jàppee dinañ indi histoire bi, parce que tôt ou tard ñoom dinañ feeñ. Ay affaire de góor jigéen pour lan? Man mënuma comprendre góor Yàlla jox la maanaam anaconda bu rëy ak jigéen ni mu neexee, yow nga bàyyi ko fi nga ne maam da ngay dem sa moroomu góor ngay juuti mu la koy dabax. Man mënuma comprendre loolu quoi, naka la góor mën na demee sa moroomu góor mu lay juutal quoi, wala yow ngay juutal sa moroomu góor ak jigéen ni mu neexee. Mënuma comprendre loolu quoi. Lan moo ko jar si àdduna? Alalu àdduna moo ko fi jar wala lan? Danoo am ban plaisir nga ci am quoi, sa moroomu góor di la ko dabax? Est-ce que loolu di nga ci am plaisir? Ngay puus puus foo toll di kuusu di senn ñeeni ngemb, ñàkk ngeen fayda trop ci góor yi toll ni yéen. Ngeen ñàkk fayda ba bëgg a dee, def seen bopp ay jigéen, Yàlla def leen góor, ngeen yàq société sénégalaise bi. Moom mënu ma comprendre loolu quoi. Te ba pare dafa am ay naafeq yaa xamante ni ñooy encouragé loolu, parce que li may wax nii ay dëgg la. Am na ay góor jigéen ñi nekk ci live bi di seetaan, ñu ngi leen di déranger, ñi may attaqué ci commentaire, mais je m'en fous. Ok, caraxu ñëwal.
Waaw Aws, xam nga da ngaa taal léegi am ko fi jaar, après daa mer parce que da nga koo laal nag mu nga muy pukkaleeru. Ñuy am ak ñoom jàmm ba bu dara amee dañuy am maanaam dañuy xaw a baare wu pour wax. Mais dama ni enquête bi bu ñemee fii ak 2 jours, fii ak lundi, bu fekkee ñeme ne defuñu ku ma am ndey, ku ma amul ndey, ñu jaare ko ci yoon tracé. Yaa ngi dégg? Su boobaa Sénégal dana nekk gàcce ci zone bi ñu nekk ñun, gàcce leen wax.
Ñii di ma woo sax mu ngi lay tiital. Caraxu, arrêté leen di ma woo waaye bu ma nekk si live bi ngeen woo, bu leen ma woo, bàyyi leen ba ma pare. Ngeen may tiital, arrêté leen.
Bul jël benn appel. Bàyyil sa téléphone boobu, bul jël appel.
Heure su enquête bi leeree dëgg, Pape Cheikh Diallo mi nga xam ne yéen da leen a soke, dootu leen soke. Si yéen a may dégg bu baax, xam nga instant Pape Cheikh Diallo moo leen soke parce que moo ci siiw. Billaahi, buñ ko defee ci yoon, yéen dootul Pape Cheikh, da ngeen di fàtte Pape Cheikh Diallo. Te nag affaire bi ci yoon dafa war a leer, parce que comme neex mën nga dund sa dund góor jigéen, mais mënoo yore feebar yow di ko wàllu suñu jeunesse bi. Loolu ni 2025 xuma 2024 dañ ni taux feebaru bu boobu noonu ma ñu tudd dem na ba nekk ci 22 xuma ñaata pour cent li nga xam ne dañ koo amee biir Sénégal. Ñii ñoo koy def parce que ñu ko maanaam yow mi soxor la, yow yaa ngi am feebar nga xam ne am nga feebar nga continuer.
Caraxu, dogguma la, Yàlla bu la dee dog. Caraxu, dogguma la. Yéen ñii di bind Pape Cheikh il est libre, loolu yéen la jaaxal, mais pas ñun ñi nga xamante ne dañuy jot information moom fi mu nekk ci boppam. Loolu jaaxal ndax ñu nekk ci ginnaaw libéré Pape Cheikh bi moo gën a tuuti ci li ñu mën a def. Arrêté leen seen ñi ngeen def. Li ñuy lijjanti dafa raw libération. Xaaral Caraxu, li ñuy lijjanti dafa raw libération, dafa raw information. Ñu nekk ci ginnaaw libéré Pape Cheikh gën a tuuti si li ñu mën a def, ndax ñooy tëj di tijji. Caraxu, ñëwal.
Merci beaucoup. Léegi nag boo tuddoon ay tur waaye de ba faw, parce que enquête bu sori, xam nga avant ñu naan libre rek dinaa wax fii nii, bu enquête bu soree loxo dar gimiñ, enquête bi du mas a sori, parce que dafa am ay ponkal yu nekk biir Sénégal di yëngu ci affaire bi, yor ay réseau, yor ay immeuble Sénégal, dafa presque di jaay ay xale. Du ci fenn. Léegi nag buñ baadoole, ñoom la seen doom yi di feebar, ñoom la seen doom yi di sida. Pauvre yi la ñuy encaissé, doomu pauvre yi. Kuy am problème mu 100 000, ñu récupéré la, di la jox 200 000, jëlal la ay appartement luxe nga nekk ci. Ah, xale boo xam ne yaa ngi nekk université, am problème mu ticket, nga gis benn imbécile bu la yor di la jox weer bu dee benn 200 000, 300 000, lu mu la def loo nga def ko. Loolu moo am Sénégal, du mujj fenn. Comme Jamra ji xam ne moom moo gën a am doole, Moo yor liste bi, nangu koo wax, rawatina ñeneen. Affaire du mujj fenn. Awus ba nga tëj sa gémmiñ, fay sa laay bii nga ne nekk sa bopp, parce que lii du doon xam nga xaabu nit ñi di fàttali la fat fat. Maa ngi waaye maa ngi wàcc. Sénégal day réew.
Gars yi, à tout moment, xaw ma ndax libre na wala libre, à tout moment bu libre lu bu leen bett, ndax ñi nekk ci ginnaaw libéré Pape Cheikh moo gën a tuuti si li ñu mën a def. Libéré ko moo gën a tuuti si li ñu mën a def. En tout cas, bu leen commentaire lenn loo xamante ne mën na leen indil problème, surtout yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk Sénégal. Bu leen commentaire dara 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 loo xamante ne daf leen di indil problème, même loo leen xam ci seen biir xol, def leen ni awuskiti, noppi leen, ndax état dafa bëri doole. Loo leen xam denc ko ci seen biir xol, noppi leen ne muut ak moom. Tubaarikàlla masàllaa, bu leen wax, bu leen def, bu leen dindi. Est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax? Bu leen wax, bu leen def, bu leen dindi, bu leen bind ci commentaire yi li ngeen xalaat, bu leen ree, bu leen jooy. Yéen daal neutre leen. Ku wax li muy wax, bind def leen ay emoji reetaan rek, wala ngeen ne ko dëgg la. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Def leen très attention. Ku wax, bu leen affirmer, bu leen dëggal, bu leen wax dëgg la, bu leen wax du dëgg. Mbirum góor jigéen dafa am doole. Fi nga nekk lañ lay fekk, duñ la jàpp de, dañ lay rey, assassiné la la ñuy def, def sa lekk poison, wala ñu nga génn ñu tël sa ndey nga dee, du mujj fenn. Dëkk yépp a am góor jigéen. Def leen si nànk, def leen ci salaam, def leen attention bu baax ci li ngeen di commentaire. Yéen ñi nga xamante ne amoo leen oto, da ngeen di yéeg ci car kalandoo yi, car rapide yi, xam leen li ngeen di wax ak li ngeen di def. Yéen a ngi may dégg? Yéen ñi nga xamante ne taxawaalu rek ngeen di def, man ak yéen a yam, xam leen li ngeen di wax ci cas bii. Li xew Sénégal, loo ñu indil?
Ay, ziar naa la.
Maa lay delloo ziar bu baax.
Maa yaa ngi am tawfeex.
Maa ngi nii di jombi rek, di jaaxle.
Non, pourtant Thiaroye résumé na lépp de. Wax a jotagul nag, nañ bàyyi ba si kanam, wax a jotagul. Mais dafa am benn affaire bu ma lay yëgal quoi. Am na benn communiqué buy circulé, ñu naan c'est pas un Pape Cheikh Diallo nangam ak nangam. Communiqué boobu, c'est totalement faux. Les journalistes, ils maanaam amuñu intérêt la dañuy yàq Pape Cheikh Diallo, amuñu intérêt la dañuy yàq Pape Cheikh Diallo, amuñu moom benn intérêt. Qu'on se dise la vérité. Gars yi, bu ñu ko bindee, ils ont fait des recoupements contre eux, comprendre? Ils ont fait des recoupements. Pape Cheikh Diallo a été arrêté par la brigade de section de recherche bu Kër Massar, comprendre? Ñoom ñoo ko arrêté. Donc bi ñu ko arrêté depuis démb si guddi la. Mooy li leen Caraxu wax rek, il n'est pas libre. Kaka moom, il est libre, il est libre sur lan? Si ban information, fan lañ ko jëlee? Actuellement amagul benn tweet, te dañ ne les enquêtes continuent. Donc nañu yemagum foofu. Li la Caraxu wax rek, wax moo baaxagul te wax jotagul.
Te bu leen fàtte ne tamit Djiby Dramé tamit ñu ngi ci biir.
Waaw, ba pare, le problème, c'est pas ça. Xam nga gars yi ayus dañuy tëlli tëlli di rajaxi rajaxi, te ñoom xamuñu lan mooy problème bi.
Dëgg la.
Comprendre? Xam nga sénégalais tey, sénégalais mooy li la Caraxu wax, dafa am faiblesse bu ñu tuddee artiste ñu du dëkk. Dañoo am faiblesse boobu, loolu dañ ko yàgg am Sénégal. Ndax cette faiblesse, on l'a depuis toujours. Boo tuddee tey artiste, dañ lay naan du dëgg, nga tudd dara, ñu ne du dëgg. Problème bi, Libération moo ko génne depuis barki démb. Dañ ne d'après Libération dafa ne on a arrêté trois homosexuels, fa la yemoon. Libération fa la yemoon. Mais tey bu mu xëyee, maanaam xam nga police bu jàppee du yem benn, police bu jàppee day continuer enquête am. Mais Libération bu mu xëyee tey dafa ne transmission du VIH sida à des mineurs, acte contre nature, proxénétisme en bande organisée, pédophilie en bande organisée. Maanaam dafa am transmission jàngoro boobu noonu, borom quatre lettres yi ak à des mineurs, maanaam ay xale yu ndaw. Léegi loolu xale yu ndaw yooyu lan la si jublu? Mooy xale yu ndaw yi nañu màgg ak moom, mooy xale yu ndaw yi nañu màgg ak moom, comprendre nga? Def acte contre nature. Acte contre nature mooy acte contre nature bi mooy, acte contre nature bi mooy sëy góor ak góor, sëy góor ak góor en bande organisée, pédophilie. Pédophilie moom ñëpp xam nañu ko, en bande organisée. Léegi la DIC débusque le réseau de Pierre
Pape Cheikh libreul de. Yéen ñi di joxe information naan libre na, libreul de.
Te bàyyi leen di jaxase nit ñi naan du même Pape Cheikh bi. Pape Cheikh Diallo animateur la ñuy jàpp ci mbirum góor jigéen. Arrêté leen yii ngeen di def, arrêté leen yii ngeen di def. Si il est libre ban.